Wa doo xilaafin te boroomu wuute laak lil bariyati ñel mbindeefi maxan boole seen. Kooku mooy melaw ñeenteel. Dangay gëm ne Yàlla moo sàkk lépp, lépp lu bokkut ak moom rek moom moo ko sàkk, waaye nag taxul mu nuroog caag dara dara dara, dafa wuuteeg lépp lépp lim sàkk, nuroowut ak mbindeef dara dara dara. Kooku mooy melaw ñeenteel. Wa doo xinan te boroomuk doylu la bi nafsihi ci boppam. Yàlla moo sàkk lépp waaye taxul nag mu aajowoo ci kenn mbaa lenn. Lépp ko aajowoo, ñépp ko aajowoo, waaye moom ci boppam moom aajowoowul kenn mbaa lenn. Li mu digle ñu jaamu ko ak li mu aaye ñu weddi ko taxul buñ ko jaamoo bu ñëpp maasee jaamu gi du ko jariñ dara, bu ñëpp maasee ci weddi ko mooy ko it du ko wàññi dara ci nguuram gi. Kon Yàlla ku doylu la ci boppam biir ak biti, mooy melaw juróomeel. Lim ci teg nag jamaxa boole na yiw yépp li ñeel ma, da koo daanele way wi, mooy Yàlla boole na yu baax yi jox ma ko. Wa waaxidun te kenn la, maa in laxoo déddi ko ñeel min saanin jenn aji ñaareel. Wala mu yesal te mësta dañ moom Yàlla jàll màgg na azima sha'nin di aji màgg mbir. Azima shaani la ñuy bindu, fekk na sha'n moo doon cosaan. Daa wax ne bi ko juróom-benneel mooy nga gëm ne Yàlla kenn képp la, amut ñaari Yàlla mbaa ñett. Kon Yàlla dafa wéet ci jëmmam, wéet ci meloom, wéet ci jëf. Moom lay bëgg a leeral sax. Wéetalu Yàlla dañ koo fonk ba yetti way yëpp, ba waaxidu ñi ko wax ak yaar yi ko topp yëpp, wéetam googu rek la ñuy wax. Moo tax mu naa tafarrada wéetoo na alfardu aji wéet ja allësi ja nga xam ne xamaxa not na noon yëpp li ñeel ma. Moo wéetoo bidzaati ci jëmm ja, wal wasfi ak melowa, wa bil fixli ak ci jëf ja maxan boole seen. Moo tax mu naa tafarrada wéetoo na alfardu aji wéet ja allësi ja nga xam ne xamaxa not na noon yépp li ñeel ma. Moo wéetoo bidzaati ci jëmm ja, wal wasfi ak melowa, wa bil fixli ak ci jëf ja maxan boole seen. Nee na Yàlla mi nga xam ne mooy kenn te mooma daaneelal samay noon, yett yi moo ko wéetoo, mooy moom rek ko amee jëmmam ji, moom rek amee jëmmam ji, keneen amu ko. Melo ni mel moom rek ko mel, mboolem ay meloom moom rek ko amee. Jëf itam lépp jëfama, lu bokk te Yàlla rek jëfi Yàlla, mooy gàttal bi. Kon Yàlla wéet na ci jëmm, wéet ci melo, wéet ci jëf. Mu del ko fetliwaat, maa in laxoo déddi ko ñeel daanin jenn aji ñaareel fi zaati jëmm ja, wal wasfi ak melo wa, wa fi afxaalihi ak ci jëfam ya. Kon Yàlla amul kenn koy ñaareel ci jëmmam, amee jëmm ji na mel, mbaa meloom mel na mu mel, mbaa fekk ko ci jëf, déedéet, lu bokkut ak moom rek moo ko jëf. Lii boo ko wàññee juróom benn la, mooy da nga ne Yàlla am na muy benn, nga ne dalewul fenn muy ñaar, nga ne du yem fenn muy ñett, nga ne moo sàkk lépp waaye nuróowu ci lenn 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 muy ñeent, nga ne daa doylu ci boppam sëkk sëkk muy juróom, nga ne kenn képp la ci jëmm ak meloog jëf muy juróom benn. Wa yastafi dana tànn man shaa ku ko soob, dana tànn ku ko soob cee da ko daaneele way wi. Lu nekk nag bari na ci lum tànn, mel ne boo xoolee nit ñi ni mu ci tànn yonante bi, boo xool dëkk yi nam ci tànne Màkka, boo xoolee malaaka yi nam ci tànne Jibril ak Mikaayil ak Israfil ak Asraayil, boo xoolee téere yi ni mu ci tànne Alquran, noonu rek moo tax mu ne Yàlla ku ko soob mbaa lu ko soob rek mu tànn ko. Wa qudratun kàttan maxa iraadatin ànd ak nameel wajabata war nañ ñoom ñaar, maanaam sax nañ ñoom ñaar rek la ñeel Yàlla. O bu danhu na nga ko jaamu, wal tujil la te nga màggal ko. Bokk na ci melo yi sax ci wàllu Yàlla kàttan. Kàttan mooy dara tëwu ko, amul lenn lenn lum tële, lum deful rek da koo soobut waaye amul lum tële, kooku mooy qudratu. Iraadatu mooy coobare. Coobare mooy coobareem képp lay jëfee, amul dara lu koy forcé mbaa lu ko rëcc, lu ko rëcc rek am, mbaa lu tombe rek am, déedéet, rëcc mbaa tombe amul, lépp rek coobareem la, lu mu amal rek coobareem la ko amale. Mu yaari meloo ngi foofu. Xilmun xam, xayaatun ak dund, maxa samhin ànd ak dégg, wa basarin ak gis, maxa kalaamin ànd ak wax, wajabat war nañu, maanaam sax nañu rek lañ jublu. Li dil bashari ñeel borom mbindeef yi. Yàlla amee na xam-xam boo xam ne lépp la xam te lu ne na mu doone la ko xamee, loolu mooy xilmun. Yàlla amee na dund goo xam ne mooy yàlla ci moom, goo xam ne deeru ca topp mukk. Yàlla amee na dégg ga yàlla ca moom, amee gis ba yàlla ca moom, amee ak mën a wax ga yàlla ca moom. Yi tàmbalee xudratu ba ci kalaam juróom-ñaari melo la: kàttan gi, coobare ji, xam-xam bi, dund gi, Dégg gi, gis gi ak wax nga yell ca moom. Juróom-yaar yi nag kenn ku ci nekk day jur benn, ndax dañu di ay melo ñu leen tudde almahaani yi. Melo wu ci nekk nag bu saxee jëmm faaw nga wooye jëmm ja loola, loolaay tax nag mu daal nekk yaar juróom-ñaar. Saa yoo boolee yaar juróom-ñaar rek moom mu daal lay jox 14. Ba ci boole juróom-benn yee ma la waxal léegi rek mu daal doon 20. Mu waxal la kon nag juróom-ñaar ci des. Muy wakkaw nu rabbina ak nekk suñu boroom taxalaa kawe na, xaadiran di aji attan, xayra muridin tey ngën ji aji namm, laa yazaalu koog du dañ, shaakiran di aji sant, wa aaliman tey aji xam, xayyan tey aji dund, samihan tey aji dégg, waxaba koog maye na. Wa kaw nu foo nekkam nga itam xayra basirin di ngën ji aji gis, wajaba war na, wa mutakalliman tey aji wax. Hadaaka yal na la jubal, yal na la jubal allahu Yàlla biyum ni laa ilaha illa allahu ci barkeb laa ilaha illa allahu. Daa wax ne bi nga ne qudratu kàttan sax na ci jëm Yàlla ji, kon Yàlla xaadir la, aji attan la, maanaam jëmm ji amee kàttan la. Bi nga ne iraadatu coobare am na ci jëmmam ji, kon Yàlla murid la, aji namm la, aji am coobare la. Bi nga ne xilmun xam-xam am na ci jëmm Yàlla ji, kon Yàlla nee nga xaalim la, aji xam la. Bi nga ne Yàlla amee na xayaatun dund, kon Yàlla xayyun aji dund la. Bi nga ne Yàlla amee na samhun dégg, kon Yàlla samihun aji dégg la. Bi nga ne Yàlla amee na basar ab gis, kon Yàlla basir la, aji gis la. Bi nga ne Yàlla amee na kalaam, kon Yàlla mutakallim la. Yi boo ko wàññee dana yomb lool, muy 20 melo yoo xam ne day melay mat nga gëm ne suñu borom da ko meloo te mënta ñàkk. Yi ci topp nag mooy ay safaanam, mooy jomb ci moom.
Wa annahu ak naka moom Yàlla tastaxiilu dana jomb alayhi ci moom addaadu di sifaati safaani yile melo, fal tuxiilu na ngeen ko ko jombale. Nga wàññi 20 melo yoo xam ne meloy mat la te sax ci Yàlla mënta ñàkk. Mu ne nag ngay gëm ne am na 20 melo yoo xam ne mooy safaani yooyee di meloy manqué yoo xam ne moom day jomb ci Yàlla, moom lay bëgg wàññi nag benn benn. Ay li mu ci namm xadamun ñàkk, ñàkk mooy bañ a am, maanaam ñu tudd Yàlla rek ni am na fekk amut, loolu mooy xadam. Al wujoodu ji nga waxoon ne Yàlla am na, kon Yàlla nekk lu amut ñu koy tudd rek noonu jomb na. Maxa xudoosin ànd ak sosu, sosu mooy dale fenn, da nga ne waxu xadimun nga waxoon, da nga ne woon dalewul fenn, kon nag Yàlla sosu dale fenn jomb na. Wa fanaa un akuk jeex, waaye mën ngaa jàng wa fanaa ji nekk ci way wi rek, da nga ne woon Yàlla du yem fenn, kon nag mu dem ba yàgg mu jeex ñu ne Yàlla amatut, jomb na. Tamaatulun ak yemoonteeg mbindeef, da nga ne woon Yàlla moo sàkk lépp waaye nuroowut ak lenn ci lim sàkk, kon nag Yàlla yemoonteeg lenn lenn ci lim sàkk jomb na. Maxaftiqaar yi ànd ak aajowoom jëm ci kenn ba lenn, uftunan na nga xellu daaneel way la. Da nga ne woon Yàlla daa doylu ci boppam sëkk, aajowoo kenn mbaa lenn, kon nag Yàlla aajowoo kenn mbaa lenn jomb na ci moom.